كل الوجود على وجودك شاهد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن جوده في قول كن أمن فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. يا سيدي يا مندل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mbokki Sam Waalo ak ñu ñuy seetaan ci àddina fu nekk, ñu ngi leen nuyu, nuyu lislaam, di leen tatagal, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak julli gi ñu jugee, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee ki waaye at yu bari ci yokkute boo xamante ni yokkute bu feeñ la ak yokkute boo xamante ni yokkute bu nëbbu la ci suñ mboolee mi mbir. Dëkk bi, borom dëkk ak imaam ak ñi fi jàllale seen kàddu yépp, di rafetlu kàddu yi, di nuyuwaat al ustaz Ahmed Ndiaye ak mbooleem waa daayira bi nga xamante ne seen taxawaay rek wane na ñoom ñooy ñan. Ndax doomi aadama, Yàlla mën na laa may làmmiñ ngay wax, waaye sa wax yooyu lu mu rafet rafet rek, boo jëfut kenn du ko mën a gëm. Ndax bu dee am na luy dëggal ay wax, ay jëf la, te ñoom ñi ngi ci jëf yooyu, yal na leen ci Yàlla saxal. Te jëf yooyu yëpp Yàlla bum neen. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran ne moom du sànk mukk jëfi ku rafetal. Jëf jooj nag kañ la du sànk? Mooy heure bi nga xam ne aju na ci nangu, te jëf ju ànd ak sell nangu. Te jaam bu demee ba gisatut amal keneen ku dul Yàlla, kooku jëfam duñ natt sax nangu na wala nanguwut, ndax jëf jooju amul daraay ngistal. Yal na leen Yàlla dimbale, Yàlla méngoo leen, taxaw leen, yëkkati leen, jotal leen seen mbooleem càkkutéef ci lu dul benn coono ak ci lu dul benn jafe-jafe. Jumaa ji nga xam ne néegu Yàlla la, Yàllaa koy taxawal boppam. Li Baay waxoon ne azawiyatu amruha qaimun bi amrillahi, mbóot moom mooy royaat fii. Borom dëkk nee na jumaa ji jumaa yi Baay la, wax na wax ju wér, ndax Baay ba muy ñaan daf ne: Yàlla, maa ngi julli ci Yonent bi, di ñaan ci barke julli googu, Yàlla nga bëril ci dëkk yépp samay jumaa. Wa taksuru fi kulli lbilaadi jawaamii. Kon ay ndawam fuñ taxawal dara rek mbiram la, te moom mbiram Allah foog dafay mat, ndax loolu la ko boromam garantil.
Waaye ba mu demee ci ajam gu njëkk di ñaan, te boo fekk ne mi ngi am dëkkam di taxawal juma, ñaan bi mu doon ñaanal jumaam ji pour mu mat, ñi ngi waxaat ci suñ làmmiñ yu lottu yi ci buntam di waxaat même ñaan boobu, di ñaan Yàlla, Yàlla matalee ko jumaa bi ni mu matalee bosam. Wa shayidan bil abdi jamian munif fi kulli aqtaari albiladi ya latif wa ammiranhu bilsalati alqaima bila xudusi muhdathatin qasima. Lim ñaanoon ne Yàlla na Yàlla tabaxee ci sabarun jumaa ci dëkk yu nekk bii, Yàlla na ko Yàlla boole ci jumaam yooyu. Bu matee, Yàlla na ko Yàlla dundalee ay góor, góor yi nga xamante ne ñoom la Yàlla melal ne rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakati. Góor yi nga xamante ne dara mënu leen a soxlaaloo walis du yaxantu ut alal, du jaay, du jënd, loolu lépp mënu leen a soxlaal walis tudd Yàlla ak di julli, di jullil Yàlla ak di joxe asaka ci leen Yàlla wërsëgal. Góor yu mel noonu Yàlla nañ dundal jumaa ji. Te amul benn sikk ne ndaw yi yoon wii ñu nekk mag ñi lañ ci fekk. Baay radiallahu anhu dafa wax ci benn leetar ne yéen mag ñi maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal, di leen sant ci seeni taxawaay, waaye di leen dénk ne bu leen digle lu baax lu dul ne da ngeen cee jiitu. Ndax doomi aadama bi boo koy wax lu baax te gisula ci, loolu mun na koo tayalloo ci mu topp la. Bu leen tere lu bon lu dul ne yéen a ko njëkk a tere woo. Képp koo xam ne mag la nekk ci barab ñi am jumaa, na fexe muy dundal jumaa ji, muy jiite, bu munul jiite mu jiital keneen, te loolu bu mu ko texee teew. Niki noonu muy dundal wasifa ak mbooloo mi, jàng alquran ak zikkar ba mu jeex, te ndaw ñi buñ ci sawaree loolu dafay waaye na mag ñi ñu ngi ci, Yàlla na ci Yàlla saxal mag ñi, ñi gën cee nekk, ndax ndaw ñi gën leen a mun a roy. Ndax bi abihi iqtada adiyun fi lkaram fa man yushabih abahu fa ma zalam. Adi bu tabee ba mën a maye alalam yëpp toog, dafa fekk ne baayam a tabe woon mu roy ko, te ku niru baayam nag tooñut kenn. Ida kaana rabbul bayti biddufi daariban fa chimatu ahlil bayti kulluhumu raqsu. Borom kër gi bu dee benn liggéey la am mooy tëgg tama, doom ya kenn du leen dàq fecc. Suñ tëgg yeeg yëpp na nekk ci Yàlla subhanahu wa taala, ci sawarloo nit ñi ci julli, ci sawarloo nit ñi ci def lu baax ci di ko def, ci sawarloo nit ñi ci toog mbalaanu wasifa di ko toog, waaye ci sawarloo leen ci topp ndigal yi bàyyi tere. Yàlla nañ Yàlla xiir ci loolu lépp. Barki démb dama naan Bachir ooteel nga laajteel ma thème bi lan la. Mu ne teggini sëriñ, teggini taalibe ci sëriñ wala wareefu taalibe. Moom Bachir sax moo ne xay ñi koy jàngal leen ruhul adab rek. Kon moom moo joxe yoon wi. Waaye balaa ñi naan taalibe lii ak lii moo ko war, ci kan la ko war lañu war a njëkk a jàngale njëkk. Ndax nit sëriñ dafa niroog këriñ, waaye dafa niroog fëriñ te bokkut. Këriñ moom mun na laa lakkal, mun na laa toggal, waaye boo sàgganee rek mu xamal ko. Te boo amee sa yére bu weex mu tilimal la, ko soxlawuñ ko ci fii may waxee. Fëriñ it mun na laa defal fataaya bu neex comme ture ture yi, waaye soxlawuñ ko ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla kuñ ci soxla mooy sëriñ. Sëriñ nag am na koo xam ne ci boppam rek la lay xiir, kooku matut sëriñ. Am na koo xamante ni ci li nga nekk rek la lay bàyyi, kooku it matut sëriñ. Ki nga xamante ni daf lay tegtal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam, ci ay waxam, ci xaalam, kooku mooy sëriñ boo xamante ne mat na sëriñ ci mbooleemi melokaanam. Ibnu Ubad dafa wax ci benn waxam ne wala budda lil muridi fi hada tariqi min suhbati cheikhin muhaqiqin murshidin qad faraga min ta'dibi nafsihi wa hawaahu falyaltazim taa'atahu wal inqiyaada lahu fi kulli ma yushiru bihi ilayhi min gayri irtiyaa'in wala ta'wilin wala taraddudin, faqad qaalu man lam yakun lahu cheikhun murshidun, man lam yakun lahu cheikhun murshidun fa cheytaanu cheikhuhu. Képp koo xamante ni dafa jug di tukki ci yoon wi muy yoonu Yàlla, ndax tukki zahir xissi bii ñuy am nga xam ne nit da koy gis ak bëtam ni mu amee noonu la tukki maanaa amee. Te tukki zahir bi kuy tukki bu doon ci jamonoy njëkk yi dana soxla lampe bu koy leeral, dana soxla ngàndaay bu muy aaroo gannaaw Yàlla, dana soxla Dana soxla àndandoor, dana soxla tegtal, dana soxla waruwaay. Dana soxla waruwaay ak lu demee noonu. Taalibe bu jug nag tukkeem bi nekk Yàlla, jubluwaayam Yàlla rek la war a doon. Bu jubloo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala hadrati nabi. Ma ne taalibe bu jugee di tukki di jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, ki ko war a tegtal yoon wi ne ko fii am na pax, fii am na doodaan, fii am na njaayal yoo xamante ne mun nañ laa demee, mooy sëriñ. Yoon bi muy jaar noonu mooy sharia. Ngandaay bi nga xamante ne moom lay ngandaayoo mooy jàpp bu tooy heure bu nekk. Lamp bi koy leeral mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Àndandoor yi mooy taalibe yu baax yi nga xamante ni heure bu nekk muy jumee ci ñoom di xam ne mi ngi ci lu leer wala nekkul ci leer. Moom lay bàyyi di wax ne asluku nahja bi shariati naxwa alxaqi xalfa almasduqi wa huwa al aminu. Taalibe boobu nag lu ko njëkk a war mooy mu àndandoor ak sëriñ boo xamante ni sëriñ la waaye dafay jubale, koo xam ne pare na ci boppam, jéem naa mënanteeg bakkanam ba mën ko. Bu gisee ku mel noonu dajale mbooleem yi nga xamante ne yu baax la, mu jox ko boppam. Bu ne ko defal mu def, bu ne ko bàyyil mu bàyyi, te xam ne ku ko gën a mat ci boobu jamono amut. Ndax li fekk yaa ngi jàpp ne am na ku gën a mat sa sëriñ bii, da ngay gestu di jëm di xool kooku, boo moytuwul doo jëriñu ci kooku te doo jëriñu ci ki nga teewal. Moom la borom Ibnu Ashir wax, ustaaz wax na ko léegi: yasxabu cheykhan aarifa almasalik yaqihi fi tariqihi almahalik yudkiruhu llahu, yudkiruhu llaha ida ra'aahu wa yusilu alabda ila mawlaahu. Ànd ak sëriñ boo xamante ne xam na yoon wi, ndax sëriñ mooy ku xam mën a xamle, taalibe mooy ku bëgg a xam. Ku bëgg a xam nag bu joxee loxoom koo xamante ne xamut, réeram bi dana yàgg lool. Wala ñu ne sëriñ mooy ku mën a faj, taalibe mooy ku feebar bëgg a faju. Ku bëgg a faju ba tey bu joxee boppam docteur boo xamante ne xamut, il faut mu lool, il faut nga gërëm loo ko, ndax inna al muallima wa tabiba kilahuma laa yanfa'aani ida huma lam yukrama. Boo leen teralut, kii di jàngalekat bi, kii di fajekat bi, boo jaaroo ci yoon wiñ la awloo doo gaaw a tane. Comme taalibe mooy ku bëgg a xam, ku bëgg a xam nag li ko njëkk a war mooy mu seet ku xam. Nit ku nekk boo soxlaa dara da ngay seet ñu ko mënee nga jébbal leen ko, ndax nit boo ko fekkee ci lu mu mënul, boo moytuwul nga xeeb ko. Dañoo nekk ci liggéey di gas, gas bi yéex lool, ñu ne gaskat bu fi ñëwoon rek affaire bi gaaw. May leen gaskat bi tamit bu ñëwoon fii ñu jox ko Laxdari yi tamit affaire bi dafay yéex, comme ñun suñ gas bi nu mu yéexee rek. Ku nekk li nga mën rek nga mën a joxe, ndax faaqidu shay'in la yu'tihi. Nit lu mu ñàkk mënu koo joxe. Nit ki nag buy wër nga gis sufiyanke yi nuñ sonnee, sëriñ bu baax nii lay mel, sëriñ bu baax nii lay mel, sëriñ bu baax nii lay mel. Dañoo xam ne xam-xamu Yàlla diine la, te nit ki war koo jëlee ci ku nekk. Inna hada al ilma diinun fanzuru amman taaxudu diinakum. Xam-xam bi diine la, nit ki war naa xam ci kan la koy jëlee. Te nit loo màgg-màgg am na loo xamante ne mënoo cee yegg xel mu neex. Il faut nga am ku lay tegtal ne lii lii la ba nga yegg ci xam ko, kooku mooy sëriñ. Gannaaw ba sëriñ boobu amee nag, mun nañoo xool teggin yi lan ak lan la ak naka la ñuy jaaree pour yegg ci jëriñoo ko. Ndax bëri na ñu topp sëriñ te jëriñuwuñ. Amaana du am sëriñ bu baax moo jafe, waaye ni nga koy utee moo jafe.
Ibnu Ataillah daan na wax wala wax na ci xikam ne innahu la yuwizuka wujdaanu dallina wujdaana dallina wa innama yuwizuka alsidqa fi talabihim jidda sidqan tajid murshidan. Mu ne li la jafe du mooy nga gis sëriñ bu la tegtalal yoonu Yàlla, waaye itte bi nga war a am ak dëggu bi nga war a am ci wut leen moo la jafe, moo tax mënoo am sëriñ bu la jubal. Te amaana nit ki fi muy nattee sëriñ du loolu mooy nattuwaay bi. Xam nga sama fas dafa feebar, yooni sëriñ bi nekku ci. Fas bi bu feebaree am na ñu ko war a faj. Sëriñ bi soxlawoo ko pour fas bu feebar bi, li nga ko soxlaal nga ko war a laaj. Gannaaw bu loolu amee nag mun nañoo xool teggin yi lan la. Teggin nag dafa nekk loo xamante ne dafa cosaanu lool ci yooni sufiyanke ak yooni mbaax lépp. Seydi Ali al-Harazimi dafa jàngale ci Jawahirul Maani, mu ne bu ñu waxee teggin ci fuqahaa yi mooy jëf yi ngay jëf gannaaw farate yeeg sunna yi ci ay ngëneel, ci tudd Yàlla, ci lekk, ci naan, ci nelaw. Mu ne yooyu yëpp ay teggin la. Waaye sufiyanke yi bu ñu waxee teggin mooy nit ki fexe ba dajale ci moom mbooleem jikko yu kawe yi ak mbooleem mbaax rek mu dajale ko. Ndax dañuy ñoom sufiyanke yi ñooy wax ne axdu makarimi al axlaaqi al muwassilati ila al karimi al xalaaqi. Teggin buñ ko waxee mooy jaam bi jël jikko yu gën a kawe yi nga xam ne moo koy yeggale jëmale ko ci Yàlla subhanahu wa taala, te dara jiitu ci ku ko tooñ mu jéggal ko, ku ko xañ mu may ko, ku ko dagg mu jokk ko, comme ni mu ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jaam bi li fekk yeggut ci xam lan mooy àq Yàlla ci moom, lan mooy àq mbindeef yi ci moom, mu koy taxawee taxawee bu gën a rafet, ko daraay teggin nekkut ci moom. Te bàyyi wax nañu ci Ruuxul Adab ne ta'addubun fi zahirin wa batini bihi yuraqa al mar'u lil mawatini. Nit ki bu bëggee aju yéeg ci yéeguwaay yu mag yi, yegg ci maqaama góor Yàlla yu kawe yi muy dégg, amul lu gën a gaaw ci loolu mu tegginu ci zahir, tegginu ci batin. Te teggin boobu nag daf koo war a doxal heure bu muy nekk ak moroomam yi, waaye daf koo war a doxal heure bi nga xamante ne mi ngi wéet, kenn wéttaliwu ko ku dul boromam subhanahu wa taala. Te doomi aadama ba tegginam mooy wane tolluwaayam ci xam Yàlla. Su fekkee dañuy wax ne adabul aarifi dalilun ala rusuxihi fi daairatihi fi l irfaani. Aarif bi teggin bim am mooy wane naka la saxee ci kuréeru xam Yàlla subhanahu wa taala. Te képp ku ñàkkee teggin ci pay Yàlla bi, il faut ñu soril la. Gaa ñi daan nañ wax ne tarkul adabi mujibun li tardi. Yaxya Ibnu Muaz mu ne bàyyi teggin yi la war dana tax ñi dàq la. Bu dee dangaa dem ba ci biir nga ñàkk teggin, dañ la delloo ci bunt bi. Boo ñëwee ba ci bunt bi nga ñàkk teggin, dañ la dellu fa nga xamante ni fa lañ takk juri kër yi. Mooy ne doomi aadama bi buy dox saa yu yëgee wàññeeku rek mooy am na heure boo xamante ne ñàkkee na teggin pays sëriñam wala ñàkkee na teggin Yàlla, loolu rek moo ko delloo gannaaw, waaye amul leneen lu ko delloo gannaaw. Sëriñ bi bu demee ba mat nag, lépp loo amati ci moom rek yaa ko may sa bopp ci ut ko. Ndax Yàlla subhanahu wa taala mooy maye, waaye maye bu nekk dana ko utal sabab. Ndax Sayyidatuna Maryam buñ delloo ci histoire am jàng tuuti, danañ gis ne Yàlla may na ko loo xamante ni xeluwut, te mbir mu xar baax la, muy mu ëmb léegi ju wasin léegi te amu ci benn coono. Waaye ba mu demee bu bëgg lekk xiif, Yàlla moo ne ko yëngalal cëggu tàndarma bi, tàndarma waddal la. Te lu ñu xamoon mooy ne tàndarma dafay ñor waddal boppam. Kon bu ne ko fa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati, ci lañ xamee ne doomi aadama booy bu la Yàlla dimbalee ba nga jot ci sëriñ bu baax tamit, li des ci say may-may yëpp yaay pare ne lii laa bëgg pour mun cee yegg ci sa yitte la lay sëriñ bi di yaree. Waaye boo taxawee rek mu taxaw. Waaye saa yoo wanee ne am nga place pour jël heure bu nekk tamit, Sëriñ bi mi ngi taxaw di la jox. Li safara doon wax ne hal min mazidin, yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Yàlla mu ne bés dana ñëw ma ne safara ndax fees nga, mu ne boo amee ndollal rek ma jël. Taalibe bu nekk ci kanamu pays sëriñam xaalam mooy damaa soxla ndollal. Bu ko waxee ànd ak dëggu, pays sëriñam benn tontu rek la koy tontu, mooy wala day naa mazid. Boobaa dafay dox yasiiru seyral abadi, dox boo xamante ne du am taxaw mukk. Ci teggin yi nga xamante ne ñi ngi jiitu jaaroon nañ ci ba jëriñu, teggin yooyu rek lañ mën a jaaraat tey ba jëriñu. Gis nga koo gis mu taxawal kër, boo bëggee taxawal kër fi mu jaar ngay jaar, mooy ut ciment, ut béton, ut suuf, ut ay liggéeykat ñu lay liggéeyal. Waaye da ngaa bëgg tabax kër te waa ji lim def ba tabax kër gi yëpp, yow doo ci ut dara, pare da ngay am kër, da ngay nax sa bopp. Mi ngi mel ni nga ne gaa ñi bu ñuy góob seen tool yi, da ngaa bëgg a góob te gaa ñi ba ñuy jiw jiwoo, loolu amul fenn. Mbiri yoon Yàlla nag mbir la yoo xamante ni Yàlla moo koy maye. Bu doon lépp dafa ànd ak xel, kon bu baax nit ku nekk dafay doyloo xelam pour yar boppam. Waaye du lu nekk moo ànd ak xel, ndax Yàlla subhanahu wa taala mooy jël mbir yenn saay mu defee ko ni mu ko bëggee. Bu Yàlla defee nag nii laa ko bëggee, nga ne lu tax Yàlla defee ko noonu, sa ñàkkee teggin Yàlla fa la commencé. Baay radiallahu anhu ci Ruuxul Adab bam jàngalee ba pare ne sëriñ nii ak nii la war a mel, lim ci teg rek mooy commencé di wax taalibe bi nga xamante ne yegg na ci sëriñ bu mel ni mu war a mel, yan teggin ñoo ko war ci digganteem ak moom. Lu mu njëkk a wax rek mooy wala tuxaalifhu walaw baana fasaadu ra'yihi fa kun dawaaman dha ittisa. Mu ne bul wuteeg sëriñ bi. Saa yu ne bul wuteeg sëriñ bi rek mooy sëriñ bu mat sëriñ. Te góor Yàlla yu baax yi yegg nañu ak seen sëriñ si, du uteeg ñoom de, waaye duñ leen laaj sax. Boo gisee Seydi Ali, nit daf koo mus a laaj ana sëriñ bi, mu ne ko dafa tukki. Mu ne ko fu mu dem, mu ne ko xaw ma. Mu ne sëriñ bu ñëwee laaj ko fu mu dem. Mu ne ko saa yoo gisee sëriñ bi def dara, mu ne ko lu tax rek, xamal ne ne rekkeeku na. Te bàyyi xaal boobu la doon doxee ba yegg fi mu yegg. Wax na ci rixalaat gannaaw bi mu jugee Jidda ànd ak feebar bu métti ne maxtartu laa uridu ma turidu aya habibi da alladi uridu. Mu ne Yàlla tànnuma dara, bëgguma dara, li ma bëgg rek loolu rek laa bëgg. Loolu la gaañi naan takunu muridan summa fiika iradatun ida lam turid shay'an fa anta muridu. Nga ne yow nammoo lu dul Yàlla ba pare di bëgg yenn yu suufe yi, xoolaatal sa bopp. Boo demee ba namatoo dara, yow yaay ki nga xamante ne yegg nga ci doon taalibe dëgg. Moo tax Baye wax ne wala aarifu, te mooy ki nga xamante ni dëgg la, taalibe dëgg la, mooy man taraka muradatihi li muradil xaqi. Ku dem ba yegg ci bàyyi mboolem bëgg-bëggam yi bàyyil ko Yàlla. Te doomi aadama bu mënta óor rek, boo ko bàyyilee sa mbir yi rek mu sottal ko, waxuma la Yàlla mi nga xamante ni moo mënta mënam gi du jeex. Bàyyi ne wala tuxaalifu, ku mat sëriñ bul wuteeg moom, ndax saa yoo wuteeg moom ci tànn leneen rek, Yàlla dana la wan sa juumte ci loolu. Ñi mun a jàng lu gudd ci loolu ci xissa Sayduna Musa ak Sayduna Xadir. Musa dafa toog banu Israël ci mbooloo mi di wax, am ku ko laaj kan moo ëpp xam-xam, mu ne man. Yàlla dafa fiir, xanaa xam-xam bi da ko waroon a delloo Yàlla. Ba mu ko delloo boppam, Yàlla ne ko danaa la booleeg sama jaam boo xam ne nag moo la raw. Te ànd ak ne Moussa mooy xalifa Yàlla jamono jooj, mooy gën a kawe, mooy saaxibu shariat. Yàlla wërloo ko ba mu dajeeg Xadir. Yàlla melal Xadir, fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Daje naa koo xamante ne ñun ñoo ko may. Mufassiruna yi ñu ne nubuwa, waaye loolu lu dàqu la. Wilaya loolu luñ nangu la. Aataynaahu rahmatan, ñu firee ko wilaya, yërmande boobu wilaya lañ ko firee. Ñu xamal ko xam-xam boo xamante ni du lu ñuy bind ci ay kayit, du lu ñuy xool ci ay bët. Lakinahu biduni zawqin ma duri wa zawqu yugni fihi an muabbiri. Du loo xamante ne nit da koy xool ci ay bët, du loo xamante ne da koy bind ci ay kayit, waaye yëg-yëg moo ci yeggale jàmm ak xéewalu Yàlla subhanahu wa taala.
Moussa li njëkk a def rek mooy lu taalibe war a njëkk a def ci kanamu sëriñam. Doo ñëw rek ne sëriñ jox ma wirdu, ndax am naa ndigal pour jël wirdu ci yow. Qaala lahu Moussa hal attabi'uka. Kon Moussa li muy nekk borom sharia yëpp sàgganewul lu ëpp solo ci yooni ñooñ xaqiqa mooy ndigal, ndax min alaamati al idni at taysir. Mu ne ko ndax mun naa laa topp nga xamal ma ci li la Yàlla xamal ci njub. Waaye lim ko njëkk a wax rek mooy ne doo mun a muñ ak man. Qaala innaka lan tastatia ma'i sabra. Ñi déggee ci ne yooni Yàlla dafa ànd ak coono, ku ko bugg a amee ci noflaay doo ci àgg mukk. Inna siyaadata faalamanna mashaqatun. Nekk sang te sang dëgg mooy ku goreel boppam wala topp keneen ku dul Yàlla, yoon boobu kenn du ci yegg lu dul ne da ngaa jànkuwante ak ay coono. Te coono bu njëkk mooy ne ko lan tastatia ma'i sabran, doo mun a muñ ak man ndax yoon bi dafa bëri ay coono. Lu tax xamante ne géeju nga ci tajiduni insha allahu sabiran. Bàyyi wax ci tafsir ne Moussa dafa delloo muñ gi boppam, moo tax ba heure muñ jotee mënatut a muñ. Mu ne Ismaïla ko dàqu muñ, ndax Ismaïl sa tajiduni insha allahu min as-sabirin la wax, moo tax ba mu àndeeg barke mbooloo rek ci la mbir mu booloo. Moo tax bu kenn nangu ànd moom kese, nañ fexee bokk ci mbooloo mi, ndax bukki bi ci àll bi du lekk benn gàtt bu dul gàtt bi nga xamante ne dafa tàqalikoog mbooloo mi. Kon nañ góorgóorlu ci bennoo. Noonu lañ commencé, mu tegal ko charte: boo ma toppee fala tasalni an shay. Xam nga loolu métti na waay, ànd ak nit koo xamante ne moom nga bëgg mu won la yoon ba pare mooy la dooma laaj dara. Xanaa mooy ne yow li nga soxla moom moo la ko gën a xam, toogal rek di dégloo. Ah, mu ne ko dooma laaj dara. Ah, Moussa ne ko amul benn problème, du ma laaj dara, lu ma la waxul daal bul ma ko laaj. Xam nga jamono ji sëriñ bu ko defoon rek dañ naan dafa xamu dara rek, waaye sufiyanke yi daan nañ yegg ci tarbiye seen taalibe ci ne képp ku la laaj dara ne ko xaw ma ci dara, te yow bul laaj ca dara. Moo tax bàyyi bu ñëwee indi façon am, bu ko neexee mu ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli murid alwasli bilxaqi lilxaqi. Ñu départ yi ci xew-xew ci, mu dugg ci gaal gi, damm na benn àlliwoo ci gaal gi, mu ne ko xoolal sa caaxaan yi nga nekk rek, xanaa da ngaa bëgg ñi da ngaa bëgg ñi lab. Te pourtant Moussa li ko jàpp mooy xijaab, ndax nit bëri na comme ni ko Baye waxee, bëri na bu jàkkaarloog sëriñam fàtte mboolem li mu xawoon. Te Moussa mi ngi noonu ba mu juddoo ci géej gi lañ ko def te labut, mu nekk ci gaal ba pare mi ngi ragal lab. Ñi demaat mu tabax foo xamante ne da doon waaj a daanu, mu ne ko mënoon ngaa laajte dara de, ñi fay la. Moussa fàttale na moom ba mu dimbalee doomi yenentu Yàlla Shuayb bi bañ ko bëggee fay def ne dee ndax moom Yàlla lay liggéeyal. Fii mi nankaan lu tax fayee ko. Bañ demee ba mu rey nit tamit mu ne ko defati nga lu gën a mbir muñ gën a sibati, rey nit. Te Moussa xamoon ne moom it reyoon na nit balaa muy daw di génn, reyoon na Xibti ba daw. Nga xam ne lenn jàpp na ko mooy ba mu nekkee ci kanamu sëriñam fàtte na lim xamoon, waaye tamit bàyyi na benn teggin bi ko sëriñ bi sant mooy bul ma laaj dara. Comme dem na ba ñàkk laaj bi mënatu ko, moom ci boppam moom mujj am kersa, mu ne saa yoo laajaatee rek dàq ma, te terewul laajaat na. Ba mu laajaatee fu mu mujj rek Xadir nee na ko hada firaaqu bayni wa baynak. Bàyyi jàngale ci tafsir ne mu ne xoolal Moussa muy yonent boo xamante ni Yàllaa ko yónni, muy borom sharia di xalifa Yàlla, sëriñam dàq na ko ngir dafa wuuteel moom ci ay ndigalam ak i tereem. Mooy loolu mooy wane ne sëriñ si nit ñu baax ñi kenn du ànd ak ñoom lu dul ne da nga leen a jébbal sa mbir lépp, boo deful loolu doo mus a jëriñu ci ñoom. Moo tax Seydi Ali doon wax ne taalibe bu bëgg a jëriñu ci kanamu sëriñam il faut mu bëgg ko, gëm ko, dëggu, ànd ak moom bañ a yokkaat. Bu ko deful du wàññi sëriñ bi dara, waaye moom it du jëriñu. Bàyyi mu ne kon wala tuxaalifu, bul wuteeg moom, walaw baana fasaadu ra'yihi fa kun dawaaman za ittisa. Ndax amaana li muy def nga jàpp ne jumte la, loolu mooy dëgg-dëgg njub.
Loolu mooy dëgg-dëgg njub. Xam nga Xadir lim def ci kanamu Moussa yëpp dara àndu ceeg xel, waaye Moussa ba mu uteeg moom tamit mujjuta jëriñu ci Xadiru, ndax warutoona uteeg moom ci ay xalaatam. Nit nag bu jébbalee boppam ku mat, il faut mu yegg ci li ki gën a mat, mu Yàlla subhanahu wa taala, ci topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Te bàyyi nee na Cheikh Tidiane boo ko déggee li mu am ci lu mu rëy rëy, Abdul Qadir Jilani boo ko déggee lu mu am lu mu rëy rëy, ñi ngi ko amee ci buntu topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon wala tuxaalifu walaw baana fasaadu ra'yihi fa kun dawaaman zattisa. Kon teggin bu njëkk bu war taalibe ci kanamu sëriñam mooy bu mu wuteeg moom ci ay ndigalam ak i tereem. Bu ne ko defal na def, bu jàppee ne jumte la sax Yàlla du ci ànd. Bu ne ko bàyyil tamit mu bàyyi. Nit takk na jabar, yàgg nañ koo nettali ci dars yi, ñëw ne sëriñam damaa takk jabar, mu ne fase ko, tegu ci benn baat mu fase rek dem. Takkaat beneen jabar, ñëw ne sëriñam takk naa jabar, sëriñam ne ko téye ko. Mu laaj ko nag lu tax mu def, laajte pour xam rek, du laajte lima lu tax ngay def lii mel ni xamoo. Mu ne ko damaa xam ne ku bëgg njaboot nga te kee boo ko téye woon doo ci am njaboot. Kon wala tuxaalifu walaw baana fasaadu ra'yihi fa kun dawaaman dattisa fa xata'u li cheikhi aqwamu wa alyaqu min almuridi inda man aqal. Mu ne juumteeg sëriñ bi mooy yow li nga jàpp ne juumte la moo gën a jub, moo gën a yell ci yow li nga jàpp ne dëgg la. Imaam Sha'rani dafa nettali mu ne kenn ci borom xam-xam yi ku ñu wax ne Cheikh Burhanuddin Ibn Abi Sharif dafa wax ne man lam yara xataa cheikhihi axsana min sawaabihi lam yantafi bihi qatu. Képp koo xamante ne demut ba yegg ci xam ne lim jàpp ne jumte la ci sëriñam sax moo gën a baax moom lim jàpp ne wér na ci moom, du jëriñoo sëriñ boobu mukk. Kon ak taslimu wal inqiyaad munta ñàkk ci yoon bi. Kuy ut yoonu Yàlla il faut nga nangu, te yoonu Yàlla bi benn oto bu taxaw la rek, chauffeur bi xam ni ñuy dawalee, da nga ko war a bàyyi mu dawal nu ko neexee. Bu xamee ni muy dawalee laa wax de, ndax léegi muy àndoon ak Yaxya rek mu accéléré, ñu ne ko defal nii defal nii, mbir mi ci ñun lay métti rek, ndax moom xam na li muy def. Yow boo gëmee nag xam na li muy def, tekk rek moo la war ci mbir mi. Boobaa tekk dana la xamal lépp loo war a xam te doo ci am benn jafe-jafe. Moo tax fa xata'u li cheikhi aqwam wa alyaqu min al muridi inda man aqal. Ibn Abi Sharif continué di wax ne sëriñ si muy nit Yàlla yi, ki leen topp ci yoon wi te àndoog teggin, Yàlla dana la xañ lépp loo xamante ne waroon nga koo am ci seen i barke, te booy forcé sax pour seen barke feeñ ci ñoom, da nit ñi duñ gis ci yow lu dul ay nar rek, ndax ba nga waree liggéey pour yegg ci loolu, liggéeyoo pour yegg ci. Bàyyi di continuer di jàngale wala tuxaalifu xata'u li cheikhi ne laa taltafit li gayrihi fi laalami fa kun kama law kaana duna aalami. Lu tax boo ànd ak sëriñ bi waroo gestu jëm xool keneen ku dul moom? Mooy misaal bu ñuy joxe heure bu nekk. Boo ñëwee fekk fii ñaari bunt, nga fëgg fii léegi ñu yéex a ubbi rek nga dem fële di fëggaat, boo moytuwul kee buy ubbi du la fa fekk, te kii dana ubbi te du la fekk, mooy na doo dugg fii doo dugg fële. Moo tax sëriñ si di aaye bëri ay barab yoo taxaw, di wax ne ilzam baaban waxidan laa li tuftaxa laka al abwaab tuftaxu laka al abwaab walzam cheikhan waxidan yatika bil jawaab. Emal ci benn bunt, du sax jublu bunt yëpp ubbeekul la, waaye bunt yëpp dana la ubbeekul. Yemal ci benn sëriñ, mboolem li nga amoon ay laajte sa xel mi bëgg cee tontu, da nga ci am ay tontu. Moo tax Cheikh Sukayri dafa wax ci Yawaaqiit ne wa ribxu laa yakunu lil muridi fi cheyin ida bi cheikhihi lam yaktafi, وليعلم المريد أن النفع من شيخه يأتي إليه حتما إن كان فيه دائم اعتقاده ومعرضا عن كل انتقاد، وكان ينظر لعين الرضا بأمر شيخه لتسليم القضاء، وذلك منهج المريد الصادق لنيل فتحه بلا عوائق. لذاك من عن نهج شيخ يلتفت إلى سواه في البرية مقت، فلا انتفاع عنده بالأول ولا بالثاني لدى كل ولي. لذاك شيخنا التجاني منع من الزيارة الذي له اتبع، وذاك لما أخذته الشفقة على مريده بما قد لحقه، والمنع قد كان بإذن المصطفى، وكل من خالف ذلك انتفى، والعلماء كلهم أو ألزموا مريديهم لذلك انتفعوا. Mu ne tonu taalibe bi du ko am mukk lu dul ne dafa dem ba doyloo sëriñam. Kenn ci taalibe Cheikh Tidiane yi liir na mbiri imam Sha'rani ba mbiri imam Sha'rani yéem ko lool, mu dem ba yegg di xalaat ci moom, di aju ci moom. Cheikh Tidiane dafa dox ba féetee ko gannaaw ne ko Sha'raniyun anta, Mënoo jëriñu ci Cheikh Tidiane lu dul ne keneen ku dul Cheikh Tidiane dafa dee ci say bët. Kon tonu taalibe bi du ko am lu dul ne dafa doyloo sëriñam. Moo tax Cheikh Tidiane da daan wax ne, daan na bëri lu muy wax ne: tawajjah naxwana tu'ta al amaana wa gammid ayna qalbika an siwaana wa sallim kulla amrikum ilayna wa jud binnafsi in tuxbib liqaana wa laazim ahdana ma dumta xayyan wa gudd tarfa an gayrin taraana wa laazim baaba xadratina faqiran takan udan masunan fi ximaana. Mu ne doxal jëm ci ñun, boo ko defee da nga am kóolite, waaye sa bëti xol bi na nga ko gëmm ba bul ci gis keneen ku dul ñun. Sa mbooleemi mbir jébbal ñu ko, joxe sa bakkan tabee ko, bu dee da ngaa bugg a dajeeg ñun. Wa laazim ahdana ma dumta hayyan, li fekk yaa ngi dund, kóllëre bi ñuy jàppanteeg ñun na nga fexe ba sax ci, ndax Yàlla mooy toppanteeg nit ñi si seen kóllëre. Wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana masulan. Wa laazim ahdana ma dumta hayyan, waaye wa guddi tarfa an gayrin taraana, góorgóorlul ba bul gis keneen ku dul ñun. Boo yeggee ci loolu, ñun rek ngay gis, te boo ñu gisee ñun rek da nga jëriñu. Boo munta yegg ci loolu nag, mu ne xamal ne doo jëriñu ci ñun. Moo tax Sukayri ne: wa ribxu laa yakunu lil muridi fi cheyin ida bi cheikhihi lam yaktafi, walyaclam almuridu anna annaf'a min cheikhihi yati ilayhi xatma. Taalibe bi na dem ba xam ne dëgg dëgg njëriñ munta jëlee ci, munta jugee ci keneen ku dul sëriñam. Xale bu ndaw bi sax bu doon dox ak tànku neen, waajuram yi nekk ci biir kër gi, dana gis ko ne man du ma ko jëndal dàll, ndax waajuram yi ñoo gën a xam ne dafa soxla dàll. Moo tax Baay radiallahu anhu ba muy wax ak yenantu bi def ne ko: ida kaana nasibu siwa almuqaffa fa inni la ara lil xadda dahra. Bu dee sama cër bi ma war a am dafay jugee ci keneen ku dul yenantu, mooy ne man awma cër rek, soxlawu ma ko. Te waxoon nañ ko fi, nit naturel rek, nit rek kese, boo ko tiimee ne ko man ku dul yow bu ma mayee bëgguma, wallahi kooku du la xañ. Seetal nag ku am mën a maye, nga ne ko man yow rek laa soxla, faw nga am. In kaana fihi daaim itiqaadi nag, bu dee gëm-gëmam ci sëriñ bi dëgg la, dana am ay bëgg-bëgg ci moom. Wa mu'ridan an kulli di intiqaadi, waaye góorgóorlu ba sori lépp loo xamante ni dafay jëm sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi moom fan yi ni muy doxaleeg ni muy imam, dégg naa ci imam Cheikh Tidiane Cissé mu ne taalibe yi jamono dañoo dajaloo ne bàyyi nii nga war di defee, nii nga war di defee. Bàyyi ne leen man du ma sëriñ boo xam ne sama taalibe moom mooy wax ne may defee. Kon yéen a ko wóolu ba jox ko, te xam ngeen ne mën na kay, lu ngeen koy waxee lu muy defee. Moo tax Baye wax na Seydi Ali ci benn leetar ne ko damaa bëgg fekkee bés yi ngeen liggéey tool jege na, bu taalibe yëpp dajoo nga waxtaanal leen ci sa làmmiñ yow, fekkee mënoo ko nga sant leen ñu tudd Yàlla sant ko, waaye fekkee mun nga ko wax leen nangam ak nangam ak nangam, wokk na ci nangam ak nangam yooyu. Mu ne wax leen wala budda min al iqtidaai biman saxiba al mashayixa qablahum, wax leen ne mënta ñàkk ñi roy ci taalibe yi nga xamante ne toppoon nañ sëriñ yi jiitu. Fii shay'ayni, ci ñaari mbir laa bëgg ñu roy leen: kamal al i'tiqaadi wa salbi al iradati wa dawaami al xidmati. Gëm-gëm bu wér ñi am ko ak rekkeeku ci bëgg-bëgg buñ bëgg lu dul li sëñ bi bëgg ci ñoom, te sëñ bi du bëgg ci ñoom lu dul li Yàlla bëgg ci ñoom, ak sax ak liggéeyal leen. Moo tax Cheikh Sukayri wax ne fal i'tiqaadu in yakun xaqiqi inda almuridi saliki tariqi fala yara fi cheikhihi ma yadurruhu walaw ata minhu ma yunaffiruhu. Gëm-gëm bu demee ba wër ci xoli taalibe bi, du gis ci sëriñam lu dul li gën a mat. Nit ñi ñu bëgg ci zahir rek duñ gis seen ñaawteef, ndax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne nit ki bu bëggee dara rek ay ñaawteefam réer ko. Dégg nga, nit bu bëggee dara ay baax baaxam rek lay gis, waaye du gis benn ñaawteefam. Bëgg boobu nag bu àndee dëggu, taalibe bi dana yegg ci ay bëgg-bëggam. Moo tax mu ne wal intiqaadu manhaju dalaali yufdi ila alxasaari walwabaali wa innama tasdiqu sirrun wadaa fi cheikhi man bihi l ilahu nafaa. Dëggu ak mbëggeel Yàlla du ko def lu dul ci xoli koo xamante ni daf koo bugg a jëriñ ci sëriñ boobu, ndax li fekk yaa ngi jëm rek doo yegg ci dara. Bàyyi mu ne ko ñu roy leen ci loolu, ndax fa bil ictiqaadi yasluxu batinul muridi. Mu ne gëm-gëm bi taalibe di am ci sëriñam ci lay baatinam di sellee. Wa bil xidmati wal hadiyati yasluxu zahiru, waaye ci liggéeyal sëriñam mbiram zahiram yi ci lay yëkkati ko. Bàyyi mu ne fa hum saxibuna bil ictiqaadi wa lidalika naalu akbara maqaamin Fi muddatin yasira wa ma xadamu wa ma faalu gayra dalika wa lidalika taaxara naylu muradihim zahiran. Mu ne ko gaa ñi ànd ak man, ñu ci bëri ci ñoom yegg nañ ci maqaama yu kawe ci diir wu gàtt woo xamante ni maqaama yoo xamante ni tëwoon na sax góor Yàlla yi leen jiitu woon, te loolu seede na ko ay yoon. Biha faaqa aqtaab albariyati lil baydu. Feneen muy wax ci Madina ba ne bi fiha rijalun dawquhum kalxaatimi sara laha sirru madinati nabi xabathaha tanfi bila tarayubi. Ay góor yoo xam ne seen yëg-yëg ci Yàlla mi ngi toll ni yëg-yëg Ibn Ataillah Ibn al Arabi alxaatimi, dara mayu leen ko lu dul gëm-gëm ak dëggu bi ñu yem ci man, waaye seen mbiram zahir dafa dellu gannaaw, dara may dara xañu leen seen mbiram zahir jëm kanam lu dul ne xidmawuñ, liggéeyuñ. Te buñ buggee seen mbiram zahir dem kanam, il faut ñu boole gëm-gëm beeg mbëggeel bi ak liggéeyal ñu. Cheikh Sukayri di continuer di jàngale, di wax ne in kaana fii daa'im i'tiqaadi wa mu'ridan an kulli intiqaadi wa kaana yanzuru li ayni rida li amri cheikhihi bi taslimi alqada. Di xool bëtu ngërmande ci lépp loo xamante ne mi ngi jugee ci sëriñam ak nangu ak nangu. Mu ne wa daaka manhaju lmuridi sadiqi, taalibe bu dëggu bu bugg a jëriñu, loolu mooy yoonam, li fekk nekku ci rek nekkagul ci yoon bi. Li nayli fatxihi bila awaiqi. Mu teg ci benn dars bu am solo boo xamante ne daf ñuy jàngal yem benn place. Mu ne lidaka man an nahji cheikhin yaltafit ila siwaahu fi lbariyati muqit fala intifaa indahu bil awwali wala bi thani lada kulli wali. Mu ne moo tax ku gestu bàyyi sëriñam dana dem ci beneen sëriñ boo xamante ne du jëriñu ci moom te du jëriñu ci kum bàyyi. Moo tax wàlli wu nekk wax na ne ku gestu du jëriñu, moo tax da ngaa war a yem benn place. Mu ne moo tax Cheikh Tidiane tere képp ku bokk ci tariqa bi muy ziyaare wàlliw bu du Tidiane. Du ne dafa gëm ne kooku wàlliw la, du dafa gëm ne nangama nangam, waaye dafa xam ne njëriñam fii la ko mun a amee, na toog fi mu amee njëriñam. Ndax nu ko olof yi di waxee, mu ne ku waaliyaani day fekk sa dëkk dafa tëggut. Comme Cheikh Tidiane nag mën na kim la booleeg mën na, ndax muqaddam beeg sëriñ bi la diggale Cheikh Tidiane bi du ci dara, naayib la ci rek. Wal muraadu ma qultuhu lak, lu bàyyi waxoon ne al wasailu wasailun faqat, wal muraadu ma qultuhu lak. Kii tarbiya Cheikh Tidiane la, kuy joxe Cheikh Tidiane la. Cheikh Tidiane boo ko doyloo, sëriñ bi mu la jaarale, da nga yegg ci li nga bëgg te doo am benn gestu gestu, waaye gestu mandarga la pour wane ne kii parewut a jëriñu. لذلك شيخنا التجاني منع من الزيارة التي له اتبع، وذلك لما أخذ الشيخ على مريده بما قد لحق. Ba sax Cheikh Sukayri teg ci ne wal manu qad kaana bi idni al-Mustafa wa ba'da man xaalafa dalika intafa. Ne tere bi sax mi ngi jugee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun amoon nañ benn sëriñ bu ñu doon jàngal ci Taysir, Cheikh Ibrahim mi, ñun ñëpp moo ñu doon jàngal, mu tudd Moustapha Niang. Boo doon jàngal sax bu gis sa téere bi nga doon jam, boo moytu dars bi fa lay arrêté. Il faut nga ut téere boo xamante ne amul jam, ndax dafay bañ nga dem jàng ci keneen ñëwaat jàng ci yow, ndax loolu day mel ni da nga koy bëgg a imtixaan. Kon sëriñ si ci boppam ñoo bëgg nga doyloo leen. Boo leen doylooyee nga yegg ci doyloo Yàlla, boobaa da nga yegg ci say bëgg-bëgg yëpp. Moo tax laa taltafit fa xataaw li cheikh yaqum wa lakum min almuridi inda man aqal laa taltafit li gayrihi fi laalami, bal yeggal ci sax mel ni keneen ku dul moom nekku fi. Te Abdullah ibn Mubarak dafa nettali, mu ne sëriñam Abdul Aziz Dabakh dafa wax ne, mu ne laa yasilu inna almurida laa yasilu ila Allahi tabaraka wa taala xatta yacrifa sayida alwujudi, wala yacrifu sayida alwujudi xatta yacrifa cheikhahu, wala yacrifu cheikhahu wala yacrifu cheikhahu xatta yugammida aynahu an innaasi jamian fala yuraacihim wala yuraqibuhum, bal yusalli alayhim salata aljanazati wa yanzicu min qalbihi tashawuqa ila gayrihi. Mu ne nit ki du yegg ci Yàlla subhanahu wa taala lu dul ne dafa yegg ci xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dëggal li Baay waxoon ne allahu ma urifa qabla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla amul kenn ku ko xam njëkk yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ndax balaa yonentu bi.